Maa ngi lay ziar lu bëri. Man sama temps du bëri sax na dama nekk nii ci kii quoi, ci affaire yi nii, waar bi nii. Xam nga man li ma bëgg a wax mooy Bada, nit ñi yow fi ngay wax nit ñi dañ laa déggul. Gis nga nit boo toogee ci suufu live di déglu nit, nit buy wax da nga koy déglu. Xam nga Bada fan lay waxee? Nañ bàyyi bu làmp yi tàkkee ñuy joxe, wala bu làmp yi tàkkee ngay présenté wu. Kenn ya kii man xaw ma nu mu tudd sax, ku xees kooku noonu, man xaw ma sax turam bi. Ñëw na taal na laay fam pour ñu dimbali bébé Eva, taal na laay fam pour ñu dimbali ay nit. Am na droit taal laay fam, nit ñi ñëw may ko pare. Man soo Bada su ma feebaroon, Bada taal laay fam ba am ci benn 5 millions wala benn 10 millions, Bada day takk xaalis boobu noonu ñëw ba suñ kër, taal benn petit live bu ndaw den waa àddina bi ma doon jox seen xaalis bi yépp, seen xaalis baa ngi nii, maa ngi nii di ko jébbal nit ñu ñëpp gis ko mu joxe xaalis bi, ñu compté ko ba mat, mu fayaat caméra am dem ñibbi. Xaalisu jàmbur jotiwul dara nga di ko yóbbu ci compte banque, ndax yow moomoo ko, dang ne damay dimbali nit. Nit buy wax da ngeen koy dégloo ak xel. Xaalis bi amul droit di dem compte jàmbur, ngay évoluer sa compte dafa def 3 jours 4 jours génnewaat xaalis bi pour yow boo bëggee ñaan benn visa. Ñun Sénégalais yi nekkuñu ay ngaaka. Boo bëggee ñaan benn visa wala nga tukki benn dëkk, xaalis boobu moom moo lay permettre boobu nga doon dugal sa compte di ko génnee, moom moo lay évoluer pour nga mën a dem, pour mën a sa visa mën a gaaw. Xaalis bu ñu ketal nit jotiwul dara pour mu dem ci banque bi. Man lim def ànd naa ceeg moom 100%, muy taxaw dimbali doomu aadama. Waan doomu aadama boo ko dimbalee ba pare, xaalis bi jël ko nga yóbbu koy agressé rek, ay yooyu yëpp jotiwu ci dara. Xaalis bi ci wéef la nekk, nekkul ci loxo, ci wéef bi la dem retiré ko, ànd ak ay nit dem ba egg déposé ko ci kër yaa doo jeex na. Beneen bi ci topp mooy Sénégalais yi nañ bàyyi soxna si, xaaral ba ma pare nga doog a wax ko. Waa man mënoo maa dog, xaaral ba ma pare, boo paree nga doog a, man nekkuma fii polémique. Xam nga man sama pare damay wàcc. Xam nga ça veut dire que mooy dama ne nañ bàyyi bu la Sénégalais, nañ bàyyi bu lamp yi tàkkee ñuy joxe. Bada loolu lay wax. Man def naa ci live ni bàyyi leen bu lamp yi tàkkee ngeen di maye, bu lamp yi tàkkul doole ne ma ñànk mi ngeen di wax. Mën naa doon nit koo xam ne mën naa jaar ndànk ci ginnaaw yëkkati xaalisam joxe ni toog ni mugg ak noppi noppaayam. Ba pare ni yow mi ma dimbali bul wax ni man jox naa la xaalis.
Dëgg la.
Djily Mbaye borom milliardaires yi, bi muy may nit xaalis day jël benn leetar ñëw ba sa buntu kër mu fëgg la. Ba leer ne yaa ngi dox ba waa ji egg si buntu kër gi mu wàcc fa xaalis ba génn ndànk dem. Boo dikkee tëjji sa xaalis, jël xaalis bi ni xéewal gii de Yàllaa ma ko indee, dem yoonam, nga yaakaar ne sax jinne moo lay may. Xaalis yi sénégalais fekk lamp yi tàkkul duñu maye. Man bañu ma nit ki am benn compte 1 million, nit ki am problème am ñëw taxaw nga séqoon nag moom théâtre, ketal ko ba pare jox ko xaalis boobu yëpp. Loolu rafet la. Boo demee nga taalaat live bi wane ni waa askan bi xaalis bi ngeen ma doon jox kat mi ngi nii, delloowaat naa leen ko. C'est simple. Boroom a ngi nii, nga dem sa yoon, waa kii bi dem sa yoon, ñi la war a gërëm gërëm la, Yàlla nga ci am. Amul droit jël xaalis bi di ko yóbbu compte banque. Wante bàyyi leen Sénégal yi, bu nit di wax lu bokkul ngeen yaakaar nit ñi dañoo soxoree. Man soxna sax xaw ma nu mu tudd, xees ku xees kooku.
Dëgg la, bébé Eva.
Man xaw ma nu mu tudd, bébé Eva, xaw ma bébé Eva. Wax dëgg fi Yàlla li mu def kenn bañu ko de, rafetlu nañ ko de. Wante Sénégal yi bàyyi leen ci maye ci gisal. Te beneen bi ci topp mooy ñànku mi ngeen di wax, est-ce que yéen leer na leen ne ñànk ko dem na fa wala demu fa? Lu leen ci wóor?
Dara leeru leen ci.
Lan moo leen ci leer?
Dara leeru leen.
Yéen ñi toog fii ci live bi, lan moo leen ci leer? Ñànk ko mën naa yëkkati benn 3 millions wala benn 4 millions jaar ci suuf dem joxe ko. Bu ko joxee ba pare tëj làmmiñam ni man joxe naa fii xaalis bu ko kenn tudd. Ji nga dafa am ñoo xamante ne bu lamp yi tàkkee la ñuy feeñ, am ñoo xamante ni soxla wuñ pour génn ci lamp yi ne def nañ dara. Sénégal yi ànd leen a seen xel yi, am na ñoo xam ne maye wuñ pour lamp yi, dañu maye te Yàlla tax. Bàyyi leen polémique bi. Nit ki booy def defal te Yàlla tax, li ngay def nga wut ci Yàlla. Bébé Eva li mu def maa ngi ko ciy sant, maa ngi ko ciy gërëm. Wante tamit nag nañ bàyyi yee fitna. Gis nga nit Bada, Sénégal xam nga lan moo gën a yées si moom? Fii laa tëjee sama micro. Nit ki dafa lay taal ba nga tàkk ba pare ëllëgatee nga wan ko ci ginnaaw jam ko paaka. Bada, barki Seydina Mohamed, bu ñu àndoon man ak yow nga siiwal ma, defal ma teranga, même boo séqoon ak sama jabar sax du ma dem ci mbedd mi di ko waxe.
Dëgg la.
Damay toog jëf li may jëf, bu jeexee ku nekk dem yoonam. Àdduna noonu ngay doxee.
Dëgg la, ñànk jiw.
Bàyyi leen séq ak nit ki. Waaw, merci beaucoup. Bàyyi leen nit ki jël nit fekk ko mu toog, mu jël la, siiwal la, teg la ci yoon ba ñëpp xam la, ba ñëpp bëgg la, ba ñëpp tatagal la, ñëpp topp la, ba ëllëgatee nga wëlbati ko ci ginnaaw di ko jam paaka.
Te looloo gën a métti.
Maag Bada suñ amee règlement de compte, man ak Bada suñ amee règlement de compte, damay dem ba ci kër Bada, maag moom mu toog, ma toog, ma régler sama règlement de compte.
Dëgg la.
Jullit noonu lay def. Day leen régler seen règlement de compte yi. Ça veut dire que loolu moom moo tane. Bada, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag lim def ànd naa ceeg moom, wan dama ni nañ bàyyi bu lamp yi tàkkee ñu indi règlement de compte, bu fi kenn indi benn polémique. Wasalaamaaleykum, maa ngi ci suuf.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Maaleykum salaam ADD.
Maa ngi leen di ziar yéen ñu ma fekk si live bi yëpp. Bon, man dafa amoon lu may sànni. Bébé Eva, problème am ak ñànku man duma ci wax parce que fekkeewu ma, yëguma, tinuma, sama yoon nekku ci. Mais li nga xam ne maîtriser naa ko ci problème bi.
Situation bi depuis que mu commencé, man am naa lu ma ciy wax. Mooy que ni bébé Eva, sénégalais yi dañ ko war a remercier. Parce que li mu def yomb. Li Baraka xawma la tudd doon wax sànq laay ñëw appuyer. Parce que dañoo nekk dëkk boo xamante ne nii tey bari na ñu nekk seen ruq yi feebar ba amaana ba gaañu, gisuñu ku leen jàppale, parce que nanguwuñoo siwal seen feebar, nanguwuñoo wax seen feebar, moom nanguwuñoo wax li leen di metti.
Donc bébé Eva, le fait que mu siwal ko, dëgg la nag, suñu borom moo ni woon peut-être Yaadoo dina am, dina
obtenir 8 millions ci sénégalais yi, mais nañu nangu ni tamit ci loxo bébé Eva la ko suñu borom jaarale. Amaana bébé Eva bu deful woon sorteem bii nii, Yaadoo amaana peut-être somme boobu noonu di ko récolter, parce que feebaram, bu ñu waxee dëgg, yàgg na, du tey. Donc sénégalais ñu ngi siy doog a jot. Beneen affaire, ñiy wax naan xaalisam da koo yóbbu ci banque, patati patata, ay da cee bëgg a def. Moom Serigne Babacar, man dama koy suivre ay live am, mais tey d'accord ak moom pour def relevé xaw ma banque ak yooyu noonu. Nit doo ñaaw njort ci sa moroomu jullit, parce que kenn xamul intention wu bébé Eva. Le fait que mu dugal ko ci compte am, kenn xamul lan la ci nar. Man suivre naa yaayu Yaadoo wax, suivre naa bébé Eva wax. Am na benn vidéo, bu fekkee suivre ngeen ko, bébé Eva mu ngi naan bu muy yóbbu, bu mu waree yóbbu xaalis bi, da koo dugal sax ci micro-ondes, foo xam ne tey ay malfaiteur bu ñu duggoon ci kër gi du ñu foogee ni xaalisam nekk na fii. Xam nga tey jii booy ñëw di attaquer nit, ci néegam ngay dugg wala nga dugg ci, mais ay waañ xam nga doo fa dugg, amoo fa soxla, parce que da nga naan dara lu important nekkul foofu, parce qu'elle n'était pas en sécurité. Bu mu xëyee la dem yóbbul yaay Yaadoo xaalis, yaay Yaadoo ni ko teel xaalis bi. Ba boo leen suivre bébé Eva, mu ngi naan yëkkati naa 200 000 jox ko ko, ni ko dund ci, jënd si dund. Yaay Yaadoo moo sant bébé Eva à ce que mu denc xaalis bi. Bébé Eva jigéen la, sëgam góor moo yor ay millions ñu fekk ko fi foqati ko.
Ci li bébé Eva wax, ci li bébé Eva wax.
Waaw.
D'accord, waaw.
Waaw, si li bébé Eva wax lañ mën a sukkandiku, parce que depuis lors moom la ñuy dégg muy wax. Donc ñi nga xam ne dañoo jël seen alal yónnee ko bébé Eva, si li bébé Eva wax lañ sukkandiku.
yow li nga Kenn ku ne am nga ci droit, xam nga, am nga droit yow li bébé Eva wax nga gëm ko. Man li bébé Eva wax loolu gëwuma ko.
Waaw, ku nekk am nga si droit, Serigne Bada, loolu dañ la koy nangul, mais man foofu
Foofu si li mu wax laa mën a gëm en fait, parce que nee na yaay ji mënu ko denc ko, mu jël xaalis bi yóbbu ko banque, te xaalis bi durewul banque. Après mu yóbbul ko, te bu mu koy yóbbu tamit defe naa ne
devant tout le monde wane nañ ko. Man daal, man li ma gis, loolu yëpp amul solo, parce que Yaadoo instant li mu soxla mooy sénégalais ñaanal ko mu jug fi mu tëdd ba nekk si ay activité am. Donc nag nit ki di nga def lu baax ba leneen fekk la sax. Nañu éviter détails yi, nañu éviter détails yi. Wasalaam, maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi. Sëñ Bada, dama lay bëggee lu bëree bëri, franchement nag sa live am na solo, di bëggee aussi ñi ma fi fekk. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam wa rahmatulah.